L'ancien gloire, wala sax ñu mën ko woowee li nga xamante ni mooy l'ancien roi des arènes, di wuyoo ci turu Manga 2, moom mi nga xamante ni bokk na ci ténor yoo xamante ni dañoo marqué ci li nga xamante ni mooy histoire bëre bu Sénégal. Waaye nag mu am mu nekk ab technicien. Manga 2 moom nag joxe na li nga xamante ni mooy analyse bu pertinent ci diggante combat boobu nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon lam-laamee, ñu bëri di ci yéey di yàbbi, muy Reug Reug ak kii di Sa Thiès. Waaye nag moom Manga 2 ñëwaat na ci li nga xamante ni mooy combat boobu Gaston Mbengue taxawal ci atub 2023 rek lay amee. Manga 2 nag, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy kàddum, nee na nag ki nga xamante ni mooy rakk sax ci Balla Gaye numéro 2 def na erreur bu mag a mag rek la def, ndaxte naam sax amateur yooyu bëgg nañ combat bi, waaye nag dafa waroon tey, ndaxte nag combat mook ak Reug Reug moom dafa jàpp ni rek jotagul. Moom Manga 2 mooy wax ba léegi, nee na nag kii di Sa Thiès moom rek dafa waroon xaar ba ci kanam a kanam mu jël ki nga xamante ni moom rek la ñuy woowee la foudre de Thiaroye Géej, parce que nag moom dafa jàpp ni ki nga xamante ni mooy Reug Reug dafa nekk ci yoon bu baax. Kon nag Sa Thiès dafa war a def attention bu baax a baax ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug, ndaxte Reug Reug nekk na mbër boo xamante ni saa yu jàppee rek action day am, te bu action di am rek moom rek mooy gàddu ndam li. Kon nag moom Manga 2 muy naan bu fekkoon mooy Sa Thiès wala sax magu Sa Thiès wala sax mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo yor Sa Thiès, maanaam ci encadrement ba, Sa Thiès du mës a jël benn yoon wala sax du jëlagum léegi léegi nii ki nga xamante ni mooy la foudre de Thiaroye Géej, ñu koy woowee Reug Reug bi nga xamante ni dafa tegle ay victoire rek ci làmb ji. Kon nag erreur bi nga xamante ni la Sa Thiès def, boo moytulee rek dina ko rëccu, ndaxte jamono ji gisul benn yoon kii di Sa Thiès dem jël ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Naam sax amateur yooyu wala sax képp koo xamante ni njabootu Reug Reug nga wala nga jege Reug Reug, fans yi maanaam ñoom rek lay wax, nee nañ dañoo bëggoon combat boobu, waaye nag Sa Thiès dafa waroon def li nga xamante ni mooy attention bañ a jël combat bi. Naam sax Gaston Mbengue dafa bëggoon combat boobu ba sax mujjee na ko taxawal diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon roi des arènes di Manga 2, nee na kii di Sa Thiès dafa waroon a xaar ba ci kanam kanam, ndaxte combat moom ak Reug Reug dafa jàpp ni rek jotagul, te Reug Reug nag mbër bu nekk ci yoon la. Kon Sa Thiès na def ndànk ci combat boobu bu ci bëggee génn.